www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Waaw, randax na dal dolli sa gurandollu gu ànd ak sabar. Nii laa mel, jarta dem jàkka, jarta toog di waat. Boo dee def taa bàyyi noo mëne ñu xam. Fii la ci Arafat, ndeysaan, ngéwël gi Faal, defe naa ne noonu lañ koy woowee. Tey nag waa Sénégal 7 mi nga xamante ne ñoo xew ci jamono, ñëw fii nag ci Grand Yoff, jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy xale bi xew ci jamono. Sénégal 7 xew ci jamono, géewal xew ci jamono, ah, xale bi nga xamante ne yi dafa xew ci jamono, ma jàkkaarloog moom muy nag Petit Coppet. Petit Coppet, ziyaar naa la.
Waaw, maa ngi delloo ziar yaa jooda.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant bu baax a baax, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, mbokki internet yi. Di nuyu Sénégal gépp, di nuyu Grand yëpp, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi, di wax jërëjëf Serigne Touba, jara maam Cheikh Ibrahima Fall, di nuyu képp ku ñuy seetaan daal, di nuyu waa Ngéwél gi Fall, di la nuyu ak waa Sénégal 7.
Waa Sénégal 7, waaw, mi ngi noonu. Xam nga yokku cere daal di dolli ñeex mu ngoog. Kon Petit Coppet, dama bëgg nga xam ne fu mu nekk nii yaa ngi ci sa émission géewal. Géewal nag toj na àdduna fi mu nekk nii. Ku ma ko géewalul rek sa àdduna tukki, ndax nag dafa xew. Ma bëgg sa nga xam ne tey ji yow la, macha Allah. Te balaa may def dara, il faut que nga am loo ma ñamal ñu soog a développé.
Waa.
Loolu laa bëgg nga ñamal.
Géwél dañ koy géewal. Xam nga ab géwél moom boo ko géewalee rek wàcc nga.
Waaw.
Te lu mënta ñàkk fa mu am. Wax nga dëgg nag.
Ba pare, xam nga lu ma ci xaw a neex mooy dafa am koo jàkkaarloo, muy kee yor bongo bi, am keneen koo jàkkaarlool mu yor ndaamal daaru. Léegi nag ma bëgg nga daal di leen présenté rek, ñu daal di doxal.
Waaw, Jibi Kara laa ngi. Kii moom foo ma gis di nga ko fa gis. Kii Xaadim Bamba di sama mag, ñu bokk ndey ak baay. Moom it lépp loo nga xamante ne maa ngi ci rek mu ngi ci. Yaakaar naa ne émission yi ñu may gis yëpp, man ak ñoom ñii ñooy nekk saa su ne. Muy Ngéwél gi Fall mu bi nga xamante ne Ngéwél gi Fall famille la. Ñun ñoo bokk lépp lépp lépp. Moo tax dañoo déggante ba fépp képp fépp fu ñu woote rek dañ fay mën a daal di ànd wuyoo ndoonu. Yaa ma gën a xam. Waaw koy sëg wi ci yoonu lambay wi, jàpp ci route wi jëm dagga, desu ko bërëx sa moom mi des na ko bërëx. Man manuma bay te mbar ne wu fi njambe war na mbaam te ndumbey gune te bu soo bañ na saji bu jillu naa ko fële. Bu doon Petit Coppet mu Grand Yoff kenn waxatu ko. Te dama ne dëkkandoo yi ngeen bal nu, gis ngeen, gis ngeen xale yi ci kër gee waral coow lu ci koñ bi. Xam nga lu ko waral? Sak fajar ñu jóg di tànqal waa koñ bi, gisuñu ci njëriñ te lank bëgg a bañ ne duñu jàngi. Xam nga lu ko waral? Fecc meeg taasu mi e football beeg lamb ji te film yeeg internet ci dugub yeeg génn gi bari bal taxuta mën a jam aw fi tey fetel. Te lii laa mën nag, jarta dem jàkka, jarul dal di waat ne defal ñu gis. Boo defee xala bay noo mënee ñu xam. Jooda mbay cin lu nar a neex bax ba lay xeeñ, bitel la mu def la sañ bay xeeñ. Gaañaa ngi may déglu man di ma taataan ngir parole yu saf kaane xeeñ. Xoolal, sonn muñ tayi muñ bëgg a dee muñ.
Yekku muñ muñ.
Billaahi sonn daw tayi daw bëgg a dee daw.
Yekku daw ñaaw.
Dama ne ku muñ ñu muñ, ku muñul ñu muñ, ngir Yàlla defal ñu ci at bu bees bi poos yu fees yi, naqar gu rees gi, jooda jabar ju xees gi, oto essence, kër ak dépense, visa ak sens. Yàlla musal ñu ci cat ak ordonnance. Dama ne xoolal waxkat yi ci réew mi, may seen musiba mbabba kumba.
Waxkat yi ci réew mi yaay seen musiba mbaba kumba.
Billaahi taasukat yi ci réew mi may seen musiba mbabba kumba.
Yee, waxkat yi ci réew mi musiba mbaba kumba.
Yaa jooda mbaay, xanaa déggoo junjung ya ca siin?
Rakkal junjum ya ca siin.
Man sama maama tëggoon junjung ya ca siin.
Yee, rakkal junjum ya ca siin.
Ne xoolal sakulek sak jalo kul ma ca yetub diem jooda biram patawali ndaw jaañ cey ñun bu sunu làmmiñ jogul mu ñaaw. Yaay siin, baay siin, siin siin baa ngi nii may rim muy ànd ak galo ñu mim moo dàq cere yi siim, dafa mel ni làmmiñu lim te yaay siin, baay siin, siin.
Sin baa ngi nii waay waay joodo xanaa déggoo waay junjung ya ca. Waay waay bilaay junjung ya ca siin. Dama ne musiba naaru laay gëm sama ñaanu yaay ñeme Ndakaaru njaay musuma xaddi ba ñu ma jéng mais duma daanu waay yaa jodo akama ay ci gaay may seen musiba naaru laay. Ah tadam radañ wu dama doon nuyoo rek.
Waa léegi kon nañ leen dem. Bon, émission bi jeex na, fii la ñuy yem ak yéen ba beneen incha Allah ci kàttu. Ah caat bàyyi ma dem. Ah kon acca bismillah. Musiba naaru laay, wax jooju parole la, macha Allah. Lan moo waral musiba naaru laay?
Waaw, xam nga ndeysaan ñun ay doomu Grand Yoff lañ. Te ay deretu Grand Yoff lañ tamit. Dëkk biir Grand Yoff, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi. Boo déggee wax boobu bi ma koy wax ci plateau yi may waxee, maa ngi naan xam ngeen waa Akhlou Brick Mbour géej lañ dëkk. Te Ngaaka Blindé Géejawaay la dëkk. Waaye ñun Dip Doundou Guiss Grand Yoff la dëkk. Te mooy seen musiba naaru laay gëm sunu ñaanu yaay ñeme Ndakaaru njaay mosuñu xaddi ba ñu jéng mais duñu daanu aka ñu ay ci gaay yi ñooy seen musiba naaru laay. Ñun Grand Yoff gëm-gëm boobu la ñuy doxee. Maanaam tey li may wax rek, taasukat yi bari na, mais taasu mooy li nga xamante ne dafa yombul. Ndax loo gis wax la. Te woy day waxuñu suukar, taasu doon waxuñu xorom. Te pour nga def ko il faut nga doon doomi géwél dëgg. Te bu ñu xoolee dafa jëm ci yàqu. Ndax nag taasu amoon na noo xamante ne melu ko woon ay jamono. Mais jamono ji ñu daw daanu si ci bari na. Te mu war a doon ay paroles yoo xamante ne daa war a doon njariñ. Ñun nag ñu bëgg ko, gëm ko, yàgg ci. Ndax boo fàttali ko jamonoy Oscar des vacances bi Aziz Samb di def concours Njugatin, bokkoon nañ ci participer ci, Yàlla def ñu jël ko. Def ay single yoo xamante ne réew mi dégg nañ ko. Te Yàlla dimbale nañu ba lépp lu ñu wax, li may wax rek naan waxkat yu mag yi fi nag, waxkat yi ndaw yi ci ne maay seen jiit. Su ma jiitoo ñu topp ci mbalañ fang, waaye li may wax saa su ne maay seen musiba mbaba kumba. Te nag mi ari de ñëw naa. Te mi ari mu ngi ci yoon bi doon single bu bees tàq boo xamante ne it léegi mu ñëw mi ari.
Kon jeex na, bu boobaa bul ci fàtte waa Sénégal 7. Mais dama gis Petit Coppet, ñu bari tey jii dañuy wax ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy taasukat yi, ñi nga xamante ne ñooy bongomaan yi, di am ay kàddu yu ñuy jël di ko teg ci seeni der. Te pourtant man lii ma gis fii tey, macha Allah.
Waaw, xam nga.
Lu waral loolu?
Liñ naan bukki bu yabee gaynde rek ca doxin wala.
Dëgg la.
Tey nit ku nekk rek uude nam la gisee la lay ëwalee. Bongo doon na instrument boo xam ne instrument bu neex la. Ñun ñi dañ ci jouer, damay tëgg ay bongo ci ay xewu mariage, ngénte, ceet. Mais bu dul bongo dama yor orchestre di tëgg soirée, yor orchestre boo xam dañuy tëgg ay mariage jàkkaarloo, yor batterie boo xamante ne sabar la, di tëgg ay tànni béer, yor lépp. Ndax artiste boo nee artiste laa da ngaa war a complet. Waaye nag li may wax rek, bongo maan yi ñoom rek ngay dégg ci réew mi, maa fi ne, maay diw, maa fi ne. Déggoo Waly, déggoo Pape Diouf, déggoo Youssou Ndour, ku ne taxaw di xëccoo naan maa fi ne. Ku ne da ngay liggéey. Mais ay nit nag tey boo toogee sa nawle nga xam ne lii ngay def moom lay def, nga wax ci moom lu ñaaw, yow bu boobaa damay jàpp ne àndoog sa xel. Wala nga wone ayibam rek, damay jàpp ne yow àndoog sa xel. Parce que àdduna dafa amul solo te yàggul. Te tey boo toogee tendance nit wax ko lu ñaaw, bët set Yàlla dogal Yàlla na mu génn àdduna, looy wax yow?
Déedéet, xanaa ŋànk nga.
Foo jëm ak lan ngay wax?
Jaaxle.
Kon nañu rafetal suñu biir. Te xam ne ñun ñoo bokk lépp li ñuy def. Te yow bu fekkee yaa ngi xëy di daw, di dem studio, di def ay vidéo, di def ay clip ngir bëgg a siiw, sa morom di ko def ngir bëgg a am li nga am. Léegi yow la nga bëggal sa bopp yéene woo ko kooku, looy nooy amee li nga bëgg? Kon nanu rafetalaat affaire yi, di xool ni ñu koy organiser, di wax muy nice, parce que géwél defar la xam. Ay nit dañoo war a réeroo wooyu géwél, géwél defar ko. Mais ay géwél bu ñu toogee dem bay werante ak a waxante rek, loolu day daal di yàqu te doxewul noonu. Waaye nag li may wax rek ne Papa Ndiaye, Mbaye Gueye Faye, Salam Diallo yi mag ña njëkk seen dono li ñu fi ba bu dem bu la maa si njëkk. Ok.
Waaw, li nga wax am na solo, macha Allah, mais dama bëggoon rek nga wax ma lan moo tax tey jii ma invité la, nga indil ma, nga indi ma fii tey ci bërëb bi nga xamante ne macha Allah ñu ngi jàkkaarloo ku baax kii.
Waaw, xam nga naturel moom mooy lépp. Te fii ma la andi nii, fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Te saa yu ma yeewoo maa ngi fii. Tey bi nga ma njëkkee woo maa ngi la ne maa ngi HLM Grand Yoff. Mënoon naa laa woo ñu toog suñu appartement, toog ci salle, jël loo xamante ne mooy loolu, mais Naturelul xëyu ñun foofu fanaani lañ fa am. Fii lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo. Te nag bu fekkee géewal da nga koo war a géewal, da ngay ñëw biir ngéwél géewal ko. Wax dëgg Yàlla, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañu màggee. Kon fii la ñuy yëngal ba mu neex ñu te dara du yëngu.
Waa léegi da nga am sànq loo wax ci waa bongo maan yi, dama ci fental dara.
Damaa ne Papa Ndiaye, Mbaye Guèye Faye, Salam Diallo yi mag ña njëkk, seen ndono li ñuy fii ba bu démb bu la maa ci njëkk. Jàngi leen, bindi leen, gëstu leen balaa sig sa dikk. Boo xewee te mënoo parel, léegi xeewi dikk. Asalaamaaleykum ci laa nuyoo te mooy dëgg. Fallu mooy sama tur, maa ngi sant fay géewel dëgg. Mbër mu ndaw mu ñu fi jay ba nga ne yoo man de ngay dëkk. Xeexu njaago lay xeex te njaago xeexam du dakk. Jekk ngeen, jonge ngeen, gore ngeen, sinap yaa ngi dikk. Wàcc ngeen, jërëjëf, maa ci des, xaar leen ma dikk.
Waaw, léegi damaa gis sànq nga ne musiba naaru laay, ba nga ko waxee pare da nga ne sañ am sa ñaanu yaay. Nu tax nga wax loolu?
Waaw, xam nga Ndakaaru moom ni ñu ko waxee rek, dañoo ne dib dindu gis ndeysaan, maa ngi koy saluer de passage.
Dib sama fan.
Doomu Grand Yoff la.
Bëgg naa def ak moom clip bu doy waar, ah man ak moom. Waaw, non, il faut que Dip jox ma ma sol samay ensemble, takk samay dàll, ñu rap man ak moom. Lii laa wax.
Ba pare fierté Grand Yoff la. Dip Dundu Gis. Ndax Ndakaaru moom boo fi nekkee faw nga ñemee. Ba pare gëm sa ñaanu yaay te bañ a xaddi, ndax jàpp te ba bàyyi tax a egg fa nga jëm. Sànq maa ngi koy wax, waaye nag ñun du ñu def dara di fàtte sunu yaay, ndax ci la sëgg bot, ci la uf nàmpal, yor la, yiir la ba nga doon waxambaane mu mën a wax loo wax war ko cee mën a rax. Ndax nag yaay lépp, te yaakaar naa ne nit buy sonn wala muy def dara mbaa muy bëgg dara tey yaayam a tax. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ñaanal nag mu yàgg fi lool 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 lool, parce que boobu bañ nekkee xale ba tey bàyyiwuñu, ba tey daf ñuy gàgganti, di ñu corriger, solol ni amal comportement bi, bàyyiwuñu benn yoon. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñun daal gëm nañu sunu yaay daal, gëm nañu sunu ñaanu yaay, te amoon na ay woy sax yu ma defoon ci moom, waaye balaa ñoo tàggoo naa ci ñëw.
Léegi nag kon lan ngay wax xale yi nga xamante ne tey sa classe gi, xale yu ndaw yi, góor ñeeg jigéen ñi, Yàlla def tey jii ñu am ñu toll ci nekk ci seen jamono tey jii, jël yaay ak baay def moroom wala waajur, lan nga leen di wax, la loo leen di conseiller?
Xam nga yaay jooda, li may wax rek, gis nga diggante bi ngay judd ñu lay bot, ak bi ngay doon disquette, ak bi ngay jànkatu, ak bi ngay sëy toog ak say njaboot, dafa gàtt trop trop trop. Dafa mel ni journée rek. Te nit dara gënul doy waar toog ak say njaboot bëgg leen a nettali dara mu tëla, wala ngay xuloog sa nawle am foo yem, wala wax ja bañ a sori. Nit da ngay gëm sa bopp, ndax àdduna dafay yàggul neexul. Nit da ngay gëm sa bopp ci bépp côté, te boo doonee ndaw yaay dooni mag ëllëg. Te ñun ñi nga xamante ne ñooy jeunesse bi, ci bépp côté biñ nekk fi ñu toll nii, dañoo topp internet, réseaux sociaux, ba talatuñu dara daal. Lépp li ñu am rek ci loolu lañ koy kal. Te ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi def di ci détourner ay nit, te nekkul lépp bien. Am na loo xamante ne nag baax na ci biir réseaux sociaux yi, ndax nit moom waa am na positif, am na négatif, mais nañu gën a fonk waajur yi, gën a liggéey, parce que nit boo jàngee loo gis xam ko, boo liggéeyee loo bëgg am ko. Waaw, mais jàngoo bëgg a xam lépp, liggéeyoo bëgg a am lépp, ci tuuxi duna rek la lay dugal. Kon nañu liggéey. Nañu
ñu dem.
Adduna saxul te dundu gi saxul, def luñ nan jagul, dara da koo jarul, seytaane baaxul, safara neexul, lu baax yombul, àjjana sooful. Xoolal na ku ne téye, xoolal ngeen ne sa bopp na kenn téye, Na ku ne téye.
Sa bopp. Sa bopp.
Bu la kenn gënal.
Sa bopp.
Yow na nga réglé nag.
Sa bopp.
Te it na nga gëmit.
Sa bopp.
Na ku ne téye.
Sa bopp.
Te na nga gëmit.
Sa bopp.
Bu la kenn gënal.
Sa bopp.
Bu la kenn yàqal.
Sa bopp.
Xam ko ba gën ku la woo wax la ko. Saxaaral te bul tooyi, jàppal te bul rambax, am fayda te bëri te gin say waajur déggal leen, wax sama ku la ko jàngal. Xoolal, wax leen doom ju baax ndeyam.
Doom ju baax ndayam.
Billaahi, doom ju baax ndeyam.
Yee, doom ju baax ndayam.
Dama ne xarit lu la waa ji def ba tax nga di ko bañ. Jooda waaju baax lu mu am ndeyam a ko liggéey ca kër baayam ba tax du torox. Wax leen doom ju baax ndeyam.
Doom ju baax ndayam.
Billaahi, doom ju baax ndeyam.
Ayeye, doom ju baax ndayam.
Sama yaay booye boo tëddal te nelaw, maa ngi lay yatal.
Galañu boy di lay tëggal gi tëlëj bay fa gi leket. Jërëjëf yaay, maa ngi lay gërëm.
Jërëjëf, ñoo ngi koy gërëm.
Jooda sama yaay daf ma daan bégal, di ma rangal peruk digal, su ma jooyee mu may tëggal, di ma yeetal ak ay tëral. Yaay, jërëjëf waay, maa ngi lay gërëm.
Yaay, jërëjëf, ñoo ngi lay gërëm.
Bu guddee ñëpp dem tëri, du ko tee jóg di kër këri, bu ayee ñam wa day bari, ku ne jël kopp yay jëri. Yaay, jërëjëf waay, maa ngi lay gërëm.
Jërëjëf, ñoo ngi koy gërëm.
Jooda sama yaay booy du tudd nit, fu mu nekkul du yàq nit, bu ñu dee wax ca lam xamit la rafet lay waxal julit, la ca des mama mandu ci maa. Jërëjëf waay, maa ngi lay gërëm.
Yaay, jërëjëf, ñoo ngi koy gërëm.
Xoola, su ma neexu danaan ma mas, su ma neexu danaan ma cas, ma feebar fitam ñemes, su ma feexul kanam galas, mu naan aayoo sama galas. Yaayu Xaadim Rasool, maa ngi lay gërëm.
Jërëjëf, ñoo ngi lay gërëm.
Mais yaay war na fay ci lii ah.
Ndeysaan.
Yaay war na fay ci lii ah.
Yaay kenn amul fayam.
Aussi ñu xool ci yow, ndaxte tey jii da ngay gis xale boo xamante ne tey day xeex ndayam, du xeex la ndayam. Xale boo xamante ne tey day tiim ndayam, daggal ko saaga, mbaa mu xas ndayam, mbaa mu xas baayam, muy nday ak baay te ëmb 9 weer, boot 3 at, boole nax ak nàmpal baddali, doom mënu koo fay ndayam. Kon defe naa ne xale yi nañu xoolaat seen bopp bu baax a baax. Waajur du foox ku ci bëgg jël pee nga ne dama ne ñu ne tekk déglu la. Boo amul ñaanu waajur doo ko am. Dawal fillil say moroom raw la. Kon kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax. Mais café gi lu ko war?
Waaw, café gi nag, xam nga bi nga ñëwee fii da ngaa ñëw ci Ngéwél gi Faal. Te Ngéwél gi Faal moom boo ko waxee mooy Arafat. Boo fi duggee, boo bëggee ñëw ci kër gi, kër Baye Fall yi ngay wax, mbaa nga ne kër ngéwél gi. Kon ngéwél gi mënta dem bàyyi Baye Fall gi, Baye Fall gi mënta dem bàyyi ngéwél gi. Ñu daal di koy njamraax ne ko Ngéwél gi Fall. Waaye nag doon kër goo xamante ne ay ndaanaan yàgg nañ fi jógee, ndax Aliou Seck mi nga xam ne moo newoon ci Omar Pène ne ci Assane Ndiaye, fii la dëkk. Ndigal Dieng mi nga xam ne moo tëgg lu Assane Ndiaye woy, ci biir kër gii la dëkk. Cheikh Fall Dieng mii ci biir kër gi di sun nijaay, lu sooda mam ma sa woy mbaa Njaga Mbay mbaa Jaal Mbaay, moom mii moo ko tëgg. Waaw, ak Ndeela Xalaas. Kon kër gii dafa doon kër, waaw, dafa yàgg, dafa yàgg. Kon ñun bu ñu defee lii rek daf ñoo war. Sànq maa ngi naan Papa Ndiaye, Mbaye Gueye Faye, Salam Diallo yi mag ña njëkk seen ndono li ñu fii ba bu dee mbubb la maa ci njëkk.
Waaw, léegi nag dama bëgg xam ko moom place bi.
Waaw, place bi Place u Ngéwél gi Fall la.
Loolu laa bëgg li jënti.
Sama mag bu jigéen bi fi toogoon, ndeysaan, Mbayang Fay, ñoo bokk ndey ak baay, moom moo ne ci place bi. Waaye fii ñun ñëpp ay jaay. Man mi sax bu ma teelee yeewu ñëw fii, fii laay toog di jaay ci café gi, ndax nag fii rek la ñu am te fii mooy suñu base daal. Loolu moo waral café gi, waaw.
Loolu moo ma neex bi ma ñëwee nga ne ma fii la.
Rek fii nga may fekk.
Damaa kontaan, ndaxte nag kuy fàtte démb sa démb jagul. Te nag li ngay wax toujours, la simplicité vaut de l'or. Dañoo sonn ci si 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 cha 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 c'est c'est ça. Loolu mën na am, mais beneen côté, mais nit da ngay naturel. Boo naturelé da ngay saf ñëpp, macha Allah. Te ci loolu laa la fekk yaag sa mag ji, macha Allah, moom it mu jàppale la. Ndaxte nag ay nit bu ñu bokkee ndey ak baay wala ñu bokk deret, dañuy bëggante. Li olof naan dëbbalante mooy tax ab dog mokk. Da ngeen di jàppalante, dëbbalante, Yàlla mën a def ci yéen barke, ndax mbooloo mooy doole. Yàlla na Yàlla lafal leen cat, làq leen fa yàq yeggul. Ba tey nag yaa ngi ci géewal de, yéen a ngi ci géewal. Rubrique bi nga xamante ne ci la ñu jëm nii moom mooy rubrique gu foo bokk. Damaa bëgg nag nga wax ma yaay, papa, maam, bàjjan, ni nga juddoog ni nga màggee ak fi nga fekk baax lépp ak nu ñu lay tagge nag.
Ndeysaan, waaw, maa ngi koy wax léegi, ndax bi ma la limalee Aliou Seck, limal la Ndigal Dieng, limal la Cheikh Fall Dieng, kon côté boobu ñu ci bëri ñi ndaanaan nekk ci réew mi dinañ xam. Waaye nag sànq maa ngi naan sama maama tëgg junjung ya ca Siin, ngaari mi ci Siin, bàyyi laay mi ci Touba koo fekk Ali Jee jee siga sengaan jee mala mori jaxaw ngaare ngaare nga féeri Siin. Maa ngi naan la sànq yaay Siin, bàyyi Siin, kon Siin Siin baa ngi nii. Waaw, kon man Siin Siin pire laa dëkk nag it Gànjaay, samay bàjjan ne fa. Ku boo nee Gànjaay xel dem ci Yande Koddu seen sama maam, xel dem ci Baabu Ngom sama nijaay. Kon ñun daal ngéwél 100% la ci côté yëpp lañ. Waaw, sama yaay nag nekk ci kulli jikke kulli jaalo kul ma cee tub dem bokke faak Papa Ndiaye coppet, Alaaji Iba Samb mi baayam. Waaw, ma koy nuyu nag au passage, sama nijaay Papa Ndiaye, baayu Mbayang, baayu Mohamed jali leen ak but fay leena Samba Ndakaaru yi leena yaay Jaal Ndiaye, ma Ndiaye jamaak ma Ndiaye mi ci tuube xar Yàlla Birane Ndiaye, maa ngi koy siyaar bu baax a baax.
Mënoo woon a continuer waat tuuti ci bàq sa bopp.
Jër yu go anta ba ko lat fay ndeel ma fi ma yem. Maa ngi naan kuli jikke ak kuli jaalo kul ma ci tub dem ma ngiraan coro masan borom tëggulu juddu bay sama maam
Ko defal gi nii.
Ngari mi ci Siin, bay lay mi ci Touba koo fay ak Ali Jee Siga sengaan jéemala mori jaxaw ngaare nga féeri sin yaay sin baay sin kon sin sin baa ngi nii. Kulli jikke ak kulli jalo kul ma ciy tut dem jodama ngiran coromo san borom tëggul juddu bay saamam takkul téere takkul muslaay Yàlla doy na ko. Xanaa déggoo junjung yi ca siin. Waay bi lay dégg ngeen nag junjung yi ca siin. Lu waay gàtt gàtt dégg waay xanaa dégg na nag waay junjung yi ca siin waay. Waay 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 junjung yi ca siin. Ngaari mi ci siin bay lay mi ci Tuuba koo fay ak Ali ji jee siga sengaan jéema la mori jaxaw ngaare nga féeri siin. Billaay sama maama junjung yi ca siin waay. Wax leen junjung yi ca siin.
Rëkkal junjung ya ca siin.
May rim muy ànd ak galoñu mim moo dàq cerey sim dafa mel ni lamiñu lim yaay sin baay sin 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 baa ngi nii. Kon Sénégal Sénégal sunu gaal gi ñun groupe ngewel gi faal fas yéene yëngal fasal ci aar.
Macha Allah, macha Allah. Waa léegi Petit Coppet, dama doon laaj rek sa diggante ak Papa Ndiaye, lan moo tax nga tuddee sa bopp Petit Coppet?
Waaw, Petit Coppet gi nag du tur boo xam ne maa xëy ne maay Petit Coppet. Papa Ndiaye day sama nijaay. Te ñu bari gis style bi ci Papa Ndiaye ak wax ji ak lépp daal. Te mu doon sama nijaay boo xam ne dafa def lu bari ci man. Ndax dama nekkoon ci ay loxoom, yàgg naa ko ziyel, yàgg naa koo aw, mu yàgg def concert yoo xam ne day ñëw di présenté naan déglu leen xale bi ngeen bàyyi ko xel. Te Yàlla def nag samay taasu doy ko. Te Papa Ndiaye Coppet ku dem ba waaw bu demee ba say taasu doy ko, kon moom am na loo xamante ne ñàkk ki ñaan goo xam ne mu ngi ci moom. Mu bëgg ma lool nag. Iba Samb jur ko, Maam Fatou Samb jur ma, ñu bokk kuli jikke kuli jaalo kul ma cee tub dem. Petit Coppet gi nag mooy xam nga Papa Ndiaye def na fi lépp. Sànq maa ngi naan Papa Ndiaye, Mbaye Gueye Faye, Salam Diallo yi mag ña njëkk. Seen ndono li ñu fi bañoom bu dee mbubb la man maa ci njëkk. Te li ma wax rek.
Maanaam ci tànku Mbaye Gueye Faye ak Salam Diallo ak Pape. Fa nga ne.
Falaa ne.
Kon balaa nga yóotu fa nga dëgg dëgër foofu la.
Waaw, te fa may dal ci kaw gaa yi nag du baax ci ñoom, ndax li may wax sànq maa ngi naan jàngi leen, bind leen, gëstu leen balaa sig sa dikk. Boo xewee te mënoo pare léegi xew yi dikk. Taasu maa ngi bëgg a yàqu ak wuy sama ndey ak wu yaay. Nañ jël wax mi xoolaat ko, wax day am njariñ. Tey Papa Ndiaye bu mësaan a génne wala Salam Diallo wala Mbaye Gueye Faye it lay doon, da ngay xool wax wi am njëriñ lool. Mais léegi taasu bu amul njëriñ bi ak loo xam ne ndax du taasu ambiance laa ko mën a
Rek la ñuy bëgg rey nit ñi, sonn nañu.
Yaay wuy.
Mel ni ku nekk ak ay famille noos.
Loolu musiba la, yal nañ ci Yàlla musal. Ñu bind texte yi di wax li nit ñi mën a dégg. Tey du question damay bàkk, waaye boo duggee YouTube tapé Petit Coppet, morceau boo déglu ma def di nga xam ne kii mu ngi wax wax ju am njëriñ. Waaw, te damaa génne fecc bu bees, damaa génne morceau bu commencé nga ne damaa génne fecc bu bees. Loolu du ay woy, ay woy da nga maanaam da ngay xalaat di gëstu di bind ndax carrière yàgg fi. Mais fi mu toll nii buzz a tax ñëpp kenn xamatul li nga war a def, ku ne buzz ngay ut. Te tey boo xoolee Cheikh Lo, boo ànd ak moom Europe nga xam ne ndaanaan la te utul buzz fii, maanaam mosoo koo dégg ci benn détail, mosoo koo dégg ci leneen loo xamante ne mooy te bis boo ànd ak moom bitim réew xam ne kii ndaanaan la.
Lépp dëgg la, dëgg la.
Maanaam fexe def carrière bi nga xamante ne xoolal Doudou Ndiaye Rose li mu liggéey ba ñu tuddee ko saalu Grand Théâtre bee.
Doudou Ndiaye Rose maa ngi nuyu sama doom Lamine Ndiaye depuis États-Unis.
xale yi Ñun xale yi Ñun xale yi dañoo war a góorgóorlu liggéey, parce que dañuy daw rek bëgg a aar, ñoo sol tubéy bu seere, rosal ay tuñ, sol ay yu xonq, amul solo.
doomu Khady Baara, waaw. Di lamsal.
Jàng Gëstu xam li ngay wax.
ak biiñ.
Ba foo taxaw def ñu xam ne kii maîtriser na li muy wax moo jafe. Mais naxaate bi dafa bari. Taasukat yi fi nekk tamit yi nga xam ne boo leen nee poor ñu ne bool koor moor, yooyu amul solo. Nañ wax li nga xamante ne mooy njëriñ li. Li may wax rek sang am morceau mi ari mu ngi ñëw. Te ne maa ngi ci naan Baye Bakary.
Danga may ñamal, danga ma ciy ñamal, ñamal ma ci mi ari tuuti.
Réew mi may seen
Jot ate yëkkati leen, yëkkati leen.
Non, mi ari.
Non, mi ari danga koy ne yëkkati leen ma. Non, mais il faut que ngeen ñamal ma ci tuuti.
Bientôt bi xoolal exclusivité bi yéen a koy am Sénégal 7.
Mais ñamal leen ma ci bu dee 2 minutes.
Loolu jarta yàkkamte.
Mënu nekk, non non non, il faut que ngeen ñamal ma ci 2
Mi ari Petit Coppet ari bi mu ngi ñëw.
Waaw, mais ñamal ma 2 minutes rek bu ñu xëccoo.
Imo law nippa ko ji paat ne jàbb liggéey yi di ko moji nari niri golle mede yi di tampere ar ñaami galle xoolal ne leen maafe gerte mi mi yaatan galle.
Maafe gerte mi mi yaxata galle.
Nene yo.
Eh.
Petit Coppet non ko ari.
Mais léegi ku bëgg a gis Petit Coppet, nan ngay def, nan fooy jaar?
Waaw, ñun nag li may wax saa su ne rek.
Parce que Petit Coppet, macha Allah, xew na fu mu nekk nii, li muy def mën na ko, macha Allah. Mi ngi ci ngénte yi ak soirée yeeg, sànq wax nga ko ci sa commencement, mais fu mu toll nii?
Waaw, fi mu toll nii nag, xam nga ku ne xam na ne ci mbas lañ ne. Ci confinement lañ ne.
Waaye ah, yéen yëg ngeen confinement bi?
Bu baax a baax a baax.
Ah, ma defe ne yéen a ngi dem ci xew yeeg yooyu di
Ay corona bi nu mu ñu def. Yaa jooda, man dama daan tëgg soirée tous les mercredis. Tropique Cabana Club fii.
Ay corona.
Daan ji ay mariage chaque jour. Événement bu jot 14 février rek dama daan def soirée bu mag. Événement bu mës a am dañuy def soirée bu mag, waa Grand Yoff ñëpp di génn di ñu wuyu. Yaa jooda, boo ñëwee sama soirée doone xale mooy tëgg fii. Wallahi wal azim. Ndax damay dugg si Tropique, bokk na ci boîte yi gën a rëy Ndakaaru. Damay dugg du ma am fu ma jaar. Te du dara lu dul waa Grand Yoff, waa Parcelles, waa Grand Médine bëggal ma seen bopp, bëgg samay ambiance te Yàlla rek tax. Waaye corona bi rey nañu, yaa jooda.
Banu ndey sax.
Woy Macky, yuuxu nañ ba dee, wallu nu boo yeexee nu dee. Melal ni kuy ramu ku dee, te corona bi ñun ñoo ci gën a dee. Ña tukki woon faf na nu lang, fu nu jub ñu di leen fa lang.
Ci corona.
Ña tukki woon a ngalang Suisse, kenn tukkeetul diri sa walis.
Déedéet.
Corona bi indi na fi crise.
Ci lii.
Timis ñu gaare police.
Ay waay.
Nañ leen jël sunu kurus, mbaa ñu jël xasida yi daal di durus.
Ci lii.
Sida ko jur ak Ebola, mu juddu ñetteel leen yu ma korela baba Ebola bingal corona.
Fallou Faye, li nga wax ci corona bi ba tey jógewu fi.
Woy tàccu leen ko mu jeex na dem, te lii yal na fi jóge.
Ye Fallou Faye, li nga wax ci corona ba tey jógewu fi.
Dama ne tàccu leen ko mu jeex na dem, ay waay lii yal na fi jóge.
Ye Fallou Faye, li nga wax ci corona ba tey jógewu fi.
Allahu akbar, Yàlla mooy mbër. Corona bi fépp la wër. Da ngay toog ci sa kër ne ci li la war, buur Yàlla ne ci li la wër. Maa ngi ñaan ñi moo dal yal na nu wér, waaye tàccu leen ko mu jeex na dem, te lii yal na fi jóge.
Ye Fallou Faye, li nga wax ci corona ba tey jógewu fi.
Woy Macky, yuxu nañ ba dee, wallu nu boo yéexee nu dee.
Cey lii.
Melal ni kuy ramu ku dee, ñun corona bi ñoo ci gën a dee.
Macky, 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 dégg ngeen, dégg nga Petit Coppet li mu wax, macha Allah, ak première dame. Kon gaaw leen gaaw ngeen rambu leen balaa ñuy def la nga xamante ne mooy dem ca kërug dëgg ga. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ndeysaan, fii la ñuy yem ak Petit Coppet, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Xam naa ne reenaa bay jooy. Du yàgg dara, incha Allah, dinañ ñëwaat ci beneen côté ak yow bu soobee Yàlla, parce que lii rek mooy géewal. Ñëw nga dalal ñu, macha Allah, tatagal ñu, dara gënu koo rëy ci àdduna vraiment. Mais dama doon bëggoon rek xam Petit Coppet tey jii nan la def, nan lay def ba mën a tëgg, mën a wax di kebetu. Da koy bind wala da koy xalaat wala dañ ko koy jox wala nan lay def bay inspiré wu?
Waaw, ndeysaan, li may wax rek, buur Yàlla mooy maye. Di sant Yàlla bu baax a baax ba lu ñu bëgg a wax rek sunu borom dimbale ñu ci ba bu ñu xëyee teg rek ñëpp ne nice. Waaye doon doomi géwél laa rek doyul. Nit da ngay jàng li ngay def, ndax tey bu du toon ak loolu du ñu ubbi école des arts di ci jàng. Kon nañu jàng di gëstu tey bind mu rafet, parce que tey war nañuy fexe di góorgóorlu ba defar texte yi, ndax léegi da ngay déglu son boo xam ne da lay leer ne boo génne woon sabar ya, génne clavier ba, bàyyi wax kooku ko kay wax muy wax moom ci boppam, moom mi ko wax dina déglu ba xam ne li muy wax ni tegu ko fenn. Kon nañu xoolaat texte yi, bàyyi di basé wu ci yenn affaires yi rek, nañu liggéey. Man nag damay gëstu rek, xale laa di jàng, damay gëstu. Te nee naa la bu ma doon déglu du taasukat yi ma gis jamono ji laay déglu, damay déglu mag ñi nga xamante ne, ndax ñun bu dul dara ay murit la ñu. Sëñ Moussa Ka bind na lépp, sëñ Mbay Jaxate bind na lépp, Cheikh Samba Diarra Mbay bind na lépp. Kon foo juqi rek war ngaa mën a wax lu neex. Di nuyu nag Ahmadou Bass Touba, ki nga xam ne ndaanaan la ci bindkat, moom tamit sunu papa la, sunu nijaay la, sunu lépp la, ndaanaan la doon bindkat. Kon ñun dañuy gëstu. Nee naa man ñii yéemuñu ma, ña may déglu taasukat yu ndaw yi may dégg yéemuñu ma, waaw, ndax ña may déglu la. Waaye nag di santaat Yàlla bu baax. Ñun nag dañuy bindal sunu bopp. Man li may taasu morceau boo dégg maay toog bind sama bopp, xool lu fi mag defoon ma jël defaraat, ndax tey da ngay xool rek li fi gaa yi defoon nga defaraat.
Waaye teewul it dañuy bind suñu yëfi bopp di ko teg daal.
Ok, Petit Coppet, macha Allah, kontaan nañu. Émission bi am na solo lool lool lool. Mais Petit Coppet, lan lay xaar pour voyager, dem ci picc mi, ñëw comme ni yeneen moroomu artiste am yi di def?
Ndeysaan, xam nga nag lu jot yomb, lu jot yomb. Di santaat Yàlla rek. Waaw, ndax sama mag yi ma bokkal ndey ak baay yëpp, presque ñoom ñëpp a ngi bitim réew. Man ak Xaadim mii rek a fi ne, te bëgg mbir mi moo ñu fi bàyyi, parce que mënoon nañu am occasion dem, te am nañ ko ay yoon sax te demuñu. Waaye bëgg lii ñuy def, yaakaar ne war nañ koo mën a def Sénégal ba sénégalais yëpp bëgg ko. Ndax tey man bu ma defee vidéo dugal ko TikTok, bu ma xoolee gis gars yi reprendre ko, sama xol day sedd. Tey bu ma dugalee YouTube vidéo, gis vues yi muy am, commentaire yi, encouragement yi, dafa neex. Te sénégalais yi bëgg nañ ma, waa Grand Yoff bëgg nañ ma, te fépp fu ma woote ñu wuy ma. Kon war naa mën a toog bégal leen. Di nuyu nag ñi nga xam ne autorité Grand Yoff yi lañ, di leen siyaar bu baax a baax. Ku ci mel ni sama xarit, sama doomu ndey laay mairie, doomu yaayu ma Jóob Jóob mu Sëriñ Babacar laay jaaxa si ma damel kooku faa Isa yaayam Mam Mori Biram Fatma buur bi, maa ngi koy siyaar, mbokkum yaayam Basirou Samb, Basirou Samb, chef cabinet maire Grand Yoff. Di nuyu koo xam ne spécial la ci man, muy Badara Kebe Mbaalo, bàyyu Serigne Fallou. Ku ne dégg na waali way ko Aline Badara Kebe, Kebe Mbaalo, bàyyu Serigne Fallou Kebe. Maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, doon gaynde di ñu jàppale, ndax jamono jii ñu ngi ci mbas, waaye ñu ngi studio di liggéey loo xamante ne nii bëgg nañ saa yu génnee ñëpp ne gongo. Kon ñu ngi siyaar bu baax a baax Badara Kebe, taalibe Serigne Fallou. Di siyaare it Serigne Fallou Xuma, kooku soxna maam Fati Mbacke yaayam mu Serigne Fallou, sëñ Abdou Karim Mbacke sa nijaay. Ah, yow maa ngi lay siyaar bu baax a baax, sëñ Fallou Xuma, góoru Anta Xuma, góoru Maawo Xuma, góoru Binta Xuma ak maami Laxat. Di siyaar sunu yaay soxna maam Fati xaar Yàlla, di ko ñaanal mu yàgg fi lool lool lool, Mbàkke Balla, ndax sama yaay la te daf ñoo bëgg, di ñu ñaanal, di ñu dooleel. Di siyaar ñëpp nag, ku lim juum, ak ñi nga xam ne ñoo ñuy solal, Assane Sop, Kay Sañse Sop ak Cheikh VIP, di leen bëggal photo yu rafet yi nga xam ne nag ku ñu gis ci Instagram bi, Maodo Vision moo ñuy photo yooyu. Maa ngi koy siyaar bu baax a baax.
Macha Allah, nice na, nice na. Mais Pape Petit Coppet lañ koy wax, xaw ma Pape Coppet, ah, Petit Coppet, ah, ban âge nga commencé di liggéey li ngay liggéey nii?
Waaw, xam nga nag ñun géwél bu ñu juddoo ci sabar yi la ñuy jàppandu, jàng taxaw. Dañ cee juddu, yaru ci, màgg.
Ngeen di jàppandu pour jàng
taxaw. Ay peg la ñuy jàppandu.
D'accord.
Waaw, ndax am na lu ma Papa Ndiaye doon wax. Maa ngi koy wax naan bu ma dugaan école damay bàkk mbaar ci table ma beeg sama équerre. Bu samedee ma ànd ak ñoom Bokar. Ngente naara neex, maa fa dem ca gànnaar.
Ngente naara neex, ñoo fa dem ca gànnaar.
Jooda, ngente naara neex, maa fa dem ca gànnaar.
Yee, ngente naara neex, maa fa dem ca gànnaar.
Jooda Mbaay, xale yi naar ya naan yow lañ doon xaar, Petit Coppet lañ doon xaar. Ma ne laaj ko ñoom Matar, mbaa nga laaj ko ñoom Mbaar. Gàddu naa fa ndeer, bàkk naa fa mbaar, yaaba naa fa ndar.
Bakk naa fa ndeer, takk naa fa ndar, yaaba naa fa ndar.
Ma ne gàddu naa fa ndeer, bàkk naa fa mbaar, yaaba naa fa ndar.
Gàddu naa fa ndeer, bakk naa fa mbaar, yaaba naa fa ndar.
Keroog tëgg naa fa ndëj, tëgg naa fa dagañ, yaaba naa fa ndar.
Bakk naa fa mbaar, gàddu naa fa ndeer, yaaba naa fa ndar.
Dama ne xoolal, su ma demaan école damay bàkk mbaar ci table ba avec sama équerre. Bu samedi ma ànd ak ñoom Bokar ak ñoom Kader. Bu dimanche ñu jël seen xar ya jëm vétérinaire. Ne xoolal yaa jooda ñiy jaay poussin matin te lañ ma jaay lapin. 5 heures du matin te ma dajek américain yi yor requin. Jooda ousin cousin Fallou Dieng bi sol ak dallu de. Maa ngi sol mbasin pokosin téye benn bouquin. Parisien ngi dawal terrain, seen doom yi dawal pétin. Bi bët setee la sangu ba set, tal sama kaset di get benn maquette, wéeru ci bàkket, toog ci benn moquette. Benn garant bu sol yegg si net ne ma Petit Coppet, ma ne ñoo ket, mu ne doo ñet samay lonet.
Léegi nag xam nga lu ma Xam nga lan moo ma dese?
Langar kaay.
Ndaamal daaru mii.
Kaay.
Ñëwal, kaay. Yow yaa gën a xam ne kenn du la fi bàyyi. Ñëwal, seen naa la, yaa gën a toogal ne toogal noonu. Aca, damaa bëgg moom it nga jox ko micro bi.
Waaw, moom mooy suukar si.
Waaw.
Te
nga daal di ma ñu daal di tëj. Léegi moom damaa bëgg rek nga wax moom mooy kan.
Moom sama jarbaat la.
Macha Allah.
Fat Faye ko jur te maag Fat Faye ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Muy sunu jarbaat. Moom it li ne ci moom nii mu juddu rek ne ci moom. Nee naa bi mu juddoo am ay 6 mois, bu jooyee rek sa xel day dem ci daa war a mën a way.
Nu mu daan jooyee?
Bu musaana jooy rek Moom dina ñëw ca nam daan jooyee.
Dimbali ma, may ma.
Ndax moom Yàlla da ko dimbale.
Waaw, mais Moom fekkewul lu mu daan
Moom dina bat ba moo ko yor. Moom bu ma daana jooy rek sa xel dem ci daa war a way.
Yow loo daan dégg bu jooy?
Cheikh Fall, ñëwal rek. Foo ñëw baax na.
Yow Papa Njaayu nene yi nene yi nene yi, ey man de bëgg naa la lu ne nawee doomi garmi yaa ngi ci yow, sa yaay dala ñaanal Jodo Mbaay.
Eh waay.
Wóolu naa la, bakk naa la, ji naa la, yaay daan borom Sénégal set a ngi noonu yee Jodo Mbaay, woo naa la, yow du ma taay di la woo waaw yee.
Cey.
Jodo Mbaay, Jodo Mbaay, Jodo Mbaay, man bëgg naa la ay waay Jodo Mbaay, wóolu naa la, Jodo Mbaay, bakk naa la, ji naa la, yaay daan.
Cey.
Ku sigal teraanga xam ne sa ngor yaay wen gore.
Cey Cheikh Fall.
Sa yaay dala ñaanal yee Jodo Mbaye, waaw Jodo Mbaye waaw.
Macha Allah. Kon maanaam dërëm bi génnul gaal bi, dërëm bi génnul gaal bi. Yàlla na ko Yàlla lafal cat, Yàlla làq ko fa yàq yeggul ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waa léegi ku bëgg a jàkkaarloog Petit Coppet, ban numéro ngay woote daal di jàkkaarloog moom rek mu ñëw daal di am nu mu def ak yow?
Waaw, maa ngi koy wax saa su ne, xam nga ngéwél gi Fall.
Comme fu mu ne ni ngéwal tooyul.
Waaw, bilaay bilaay bilaay.
Ak Mareem.
Waaw.
Xam naa ne dina ñëw incha Allah.
Te war nañu jaar ci am ñi envoyé noonu ñii kii ak géer ñi.
Dinañ jaar, dinañ jaar.
Parce que tamit géer ñi nañ ñuy dimbale. Ndax yenn saa yi affaire yi day métti lool.
Waaw, torop.
Te ñun toll nañ foo xamante ne maanaam liggéey bi lañ gën a tal.
Dëgg la.
Te bëgguñu xam maanaam boo bëggee doon exemplaire, doon ëllëg ku ñuy roy, du da ngay wër di woyaan rek, da ngay bëgg a liggéey.
Dëgg la.
Def ci sa bopp. Ndax kenn ku ci ne responsabilité nga yor, nga appartement di ko fay.
Dëgg la.
Te nekk biir ngéwél it. Kon da nga géer ñi dañoo war di jàpp ci combat yi, ndax fu ñu toog ñoom la ñuy sagoo di leen wax lu baax. Neen wax ñu ñuy Orange Money mbaa ñuy Wave, ñoom it. Nañ ñu def yooyu baax na ci. Waaw, di wax ne ku ci soxla nag 77. Maa ngi koy wax keroog.
Waaw.
Plateau bu ma toog maa ngi koy wax.
Dëgg la.
Na message yi daw.
Waaw.
77.
Waaw.
700.
Waaw.
03 17. Maanaam mooy 7 ak double 0. 03 17.
Waaw.
Nañu bagage yi na bagage yi
Léegi nag leen ndax ñoom ñu ñëw ñu daal di koy tàggatoo waale. Waaw, ndeysaan, maa ngi nuyu ki nga xamante ne moom moo jaar fii ci bopp bi muy Umu Xayri Jaxate. Di nuyu nag ki nga xamante ne moom mooy sama maquilleuse caat mu Sëriñ Saaliw mi nga xamante ne macha Allah bëggul ma ñaaw benn yoon. Yal na Yàlla guddal fan wi te yàggal taxawaay bi. Waaye di nuyu itam ndeysaan Ndey Gay Caam, ma nga foofu ca diwaanu États-Unis. Kooku jëkkëram mooy ndeysaan ki nga xamante ne dafa yóbbu jabaram ba bitim réew te fitnaalu ko. Gay ñàmmeek maar xaasim ak sëy na bu fara ca gëg cawaan maar, kookoy Ndey Gay. Mu doon ku baax, ku ñàkk ki ñaan, nekk ca États-Unis di def lu baax, di ko fa wax te Yàlla rek tax. Léegi nag li ñu bëgg mooy nga daal di am noo def rek ak gars yi, ñu daal di tàggatoo ci Sénégal 7 ci ngéewal. Fallou, Falloo ngi nii nag, xam nga Falloo ngi nii ak ki nga xamante ne moom mooy Jéy. Jéy, Jéy moom moo jàkkaarloog man, Fallou jàkkaarloog yow. Chauffeur bi nga xamante ne nag moom day da cim moom la caat doon jëw barki démb ak caatoo caat. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di kontaan ci ñoom. Caat mu Serigne Saliou moom it doon élément Sénégal 7, mais di fa def lu am solo. Waaw.
Ziar Fallou bu baax ak Jéy ak chauffeur nouveau mari. Mboolem jëkkër yi ci réew mi, jëkkëru chauffeur ci gën ndax dafay dawal. Dugal ci kër gi, tànk ci ndox mi, sol ci sa radiateur ne dawalal. Yaa doon passé at mi nga kay jël sa permis te dawal.
Chauffeur da nga doon passé at mi nga ka jël sa permis te dawal.
Serigne Fallou borom Kazu Rajab.
Jëyli.
Serigne Fallou lañ la tuddee.
Jëyli.
Xam nga Sénégal lépp a war a set. Xam nga Sénégal lépp a war a set. Jikko yi war nañoo set. Xol yi war nañoo set. Xel yi war nañoo set. Nit ñi war nañoo set. Xam nga bi mbas mi ñëwee dañoo ne na lépp set. Kon boog Sénégal set, lépp a jaar ci yoon. Kër yi tamit na set. Xol yi tamit na set.
Na ku ne yor sa poset di ci dugal nag lépp lu set. Ay goset yu yor koset, yor almet di kose koset, ñoo dugg samay koset ba dajji sama faset ba lakk nag samay soset. Et Sénégal set le set nga labat Elisabeth fekk mu taw ba sebet. Ma woo Sénégal set, ñu naan saa sebet, ma naan leen saa sebet. Odet goset bi jaay boroset ci supérette bi ñëw na Sénégal set nan ma petit coppet, qu'est-ce que tu achètes? C'est ça que ça set achète, c'est ça que ça set achète, c'est ça que ça set achète, c'est ça que achète wuraas.
Fii nag la ñu koy yemale ba beneen yoon, incha Allah, ci seen beneen numéro Géewal fii ci Sénégal 7. Yéen ngeen ànd ceeg Ajaratu Joda Mbaye, di kontaan ci yéen bu baax a baax. Les internautes, ziar naa leen bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Yaa Joda, sama xarit dafa toog.
Waaw, muy kan?
Laay mairie, moom mi nga xamante ne ci mairie Grand Yoff la ne bëgguñu. Saa yoo ñëwee fekk ko ngéwél it, ma koy siyaar bu ko gërëm baax baax. Moom faa isaa yaayam jaaxa si sama damel laay mairie, mbokkum yaayam Ama Balde jaaxa mairie laay ma Cissé Alima Diagne Cissé ngaari ngar meew Mamori Biram Fatma buur bey samaam faa isaay sa yaay, yaay taalibe sëñ Babacar Alaaji Malick jàng gërëy na te si kër la wóolu doonu na mbër ka nga yaakaar mooy borom rabul tabaraka aw rabul taadasa rabul tabaraka aw rabul taa. Ay waay, ana soppey Serigne Babacar? Billaay, ana soppey sëñ Babacar? Dama ne Alaaji Malick Si yaa jooda, Alaaji Malick Si yaa jooda, bi ngay ñëw fii loo sol? Ti si yaa jooda, loo sol? Ti si. Buñ la bindalee ordonnance, foo jëm? Pharmacie. Boo sojee yaay booy looy wut? Xanaa pasti. Boo yàkkamtee bëgg a jël sa yoon, taxi. Youssou Ndour fu mu doon tëgg yaa jooda? Bercy. Ku dee yaa jooda, foo bëgg a jëm? Àjjanay firdawsi. Xoolal, ku dee foo bëgg a jëm? Àjjanay firdawsi. Àdduna ku ci dàq football? Messi. Ku dàq basket Sénégal? Góor gi si. Billahi yaay booy, ana soppey sëñ Babacar?
Yi ana soppey Serigne Babacar?
Billahi nañu màggal sëñ Babacar. Yaa jooda, Tijaan bu yorub kurusam, Maodo day raxas tilimam. Bu defee la Maodo digle yaa boy, bu ko deful tilim ba ne fàcc te baarub saabu du ko set. Xoolal, billahi nañu màggal sëriñ Babacar. Kon mbayooy mbayooy mbay xalifa yaay Daba Njaay Babacar Sadiq Mbay.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.